Salaam la famille, j'espère que ngeen ci jàmm bu baax. Mais sama gars yi, képp ku am yërmande ci Lady Diama rek, tey moom maa ngi sàkku ci yow ay cœur ci commentaire, ndax Lady Diama jamono ji Alaaji tooñ na ko, wëlbati ko mel ni Lady Diama ko tooñ. Vraiment, la fois passée vidéo bi ma def doon laaj Alaaji ak Lady Diama kan moo ci tooñ. Xam naa ne Alaaji moo tooñ Lady Diama, te yéen ñëpp wax ngeen ma ko ci commentaire yi, ndax moo ko proposé baara yógoo ba tax Lady Diama li ko dal lépp dal ko tey. Tey gis ngeen Alaaji moom mi ko teg lépp, tey mi ngi wëlbati ko mel ne moom Lady Diama moo ko rayal ab taawam. Gis ngeen ni muy doxalee ak moom, ba pare bëgg jaar ci suuf, maanaam lépp lu mu ko mayoon mu nangu ko ba pare doo ko xamal li mu def. Kër gi mu ko mayoon mi ngi ñëw di ko nanguwaat. Entreprise bi nga xam ne si ne moom mënoon na koo jàppale ba du daanu, gis ngeen ko dafa dindi ay responsabilité am, wax gars yi ne leen bàyyi leen ko, nañ ko tëj bu ci seen yoon nekk. Xam ngeen ne Alaaji jamono ji moom day xeex, teg ay plan pour xeex ak xeex moo di Lady Diama. Est ce que nag Alaaji nii la war a xeex ak Lady Diama? Bu ñu xalaatee tuuti, ndax jigéen nga fekk ko mu nekk ndaw, ay parents forcé la ko, may la ko, bëgg la woon, mu ñëw di sëy ak yow ngir ay parents, ànd ak yow lépp lu bëgg suba ngoon mu dox ci, nga di ko fase, di ko fase, di ko fase ba mu ñetti yoon, nga wëlbati ko proposé ko baari yógoo mu nangul la ko, ànd ak yow ñëwaat di sëy ak yow. Kooku bu la tooñaatee ëllëg ak beneen góor, war ngaa mën a am compréhension, comprendre ko, ndax lim la muñal tam gën a doon lu araam, gën a bon, gën a yéeg ci kaw suuf, mu la koy defal guddeeg bëccëg, muy di njaaloo yow. Ba pare yow ëllëg nga dem ba ci biir gis ne carrément problème am na, yow taxawoo nga laaj lu waral problème bi, taxawoo nga gëstu, mais li ngay njëkk a def rek mooy commencé ne da ngay xeex ak moom, ne da ngay yàq ak dundam, da nga koy xañ lépp loo xam ne si ne amoon na ko ci ay bien, lépp nga bëgg koo dindi ba mu set wicc ngir ne da ngay xeex ak moom. Alaaji vraiment jamono ji moom tooñ na Lady Diama ba pare wëlbati ku mel ne moom Lady Diama moo ko tooñ. Boo leen xoolee noonu lay jëfandikoo jamono ji. Bi ci topp mooy ndax kilifa war naa dil. Alaaji kilifa la ci réew mi, ñëpp dañ koy jox cër ndax sëriñ la fi, mais gis ngeen ko moom mooy dem di teg ay dil ak jigéen ñoo xamante ne ay sulaar lañ ngir taqal nit ki ak ci ko de viol, tëj ko ci kaso bi. Jamono ji Alaaji ci loolu la nekk, mu doon lu garaaw, lu dangereux, ndax jamono bii nii bis bu taqalee ki nga xam si moo di Bas ba tëj ko, dina yàq dund Bas, yàq dund doomi Bas. Te bu boobaa it beneen affaire dina ci am, mooy Alaaji bis bu ñu demee tribunal dina xam ne moom moo nekkutoon ci dëgg, sëyam bi valable woon, Bas moo gënoon a valable. Te tribunal bu demee ba xam loolu rek, am na nu muy demee enquête bu gënee xóot, danañ xam carrément que ne Alaaji moo nekk ci suuf lépp di manigancé ngir lan jamaaleem la bëgg a tëj, jamaaleem la bëgg a effacé, ndax moom ab sëyam légalut. Vraiment daal Alaaji jamono ji moom xamul fan lay teg tànkam, mi ngi tañax tañaxi nag jigéen di ko manipuler. Loolu la ñu war a bàyyi, kilifa waroo nangu jigéen di la manipuler. Lu xew da ngaa war a taxaw nga xalaat ci. Alaaji bu dee li muy woote dëgg la, kilifa la, kilifa diine la, dafa war a taxaw xool digganteem ak yàllaam ne kii kat pourquoi sama jabar di njaaloo ak moom, lu tax muy njaaloo, du ma ci fen, du ma ci sos, mais su ma xamee ne sama jabar day njaaloo di continuer di njaaloo ak man, dama koy fase mu dem yoonam, ma dem sama yoon. Kilifa laa, du ma nekk di sosoo ko dil. Mais Alaaji jamono ji ne ci dil bu metti la nekk jamono ji, di teg Lady Diama loo xam ne si ne tegu ko fenn. Vraiment daal Alaaji jamono ji tooñ na Lady Diama ci kanam Yàlla, wëlbati ko na di ko teg injustice boo xam ne si ne tegu ko fenn, bëgg naa yàq dundam, yàq ay bienam te tegu ko fenn. Vraiment sama gars yi, tey ji moom nangu naa ne carrément Alaaji dafa tooñ Lady Diama ba pare wëlbati ko bëgg koo tooññar bi waat. Voilà, tooñ nit ki ba pare wëlbati ko jàpp ne moo la tooñ, tax nga jug ànd ak ay nit di xeex ak moom ngir lan, ngir suuxal ko. Vraiment doon na lu ñaaw a ñaaw, doon na lu doy waar sama gars yi. Vraiment daal képp koo xam ne jamono ji yërëm nga Lady Diama rek, maa ngi sàkku ci yow ay cœur ci commentaire ngeen wan ma ko foofu, wan ne ma ne carrément daal Lady Diama jamono ji victime la ci histoire bi, ndax Alaaji lépp moo ko manigancé. Bu bàyyi woon Lady Diama te lam waroon a nekk mu nekk ca, kon lii du ko dal tey. Jigéen boo ko passé ñetti yoon, vraiment wane nga ne doyal nga ci moom bu dee dëgg la, ndax fase moom boo ko defee ba mu ñett rek bëggee warut waa am. Pour man l'islam lu tax mu ne la ñetti fase, xam ne ne ñetti yoon moom waroo taxaw di ko fase jigéen goo bëgg, warut a mën a nekk. Loo mer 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 ki nga bëgg moom, boo ñëwee mën ngaa mer wax ko li la naqari, xontu ci kawam kaas, mais fase naa la moom dernière chose la moo war a mujj génn. Nit ko ko génne ñetti yoon nag, vraiment war ngaa mën a am jom ba bàyyi ki nga ko génnee. Vraiment ñetti yoon moom ku ko fase nit war ngaa mën a am jom bu duutoo taxawaat mukk ci àdduna naan ko dama laa ak ñàkk jom dong la. Sama gars yi, gis ngeen affaire yi mi ngi noonu. Képp koo xam ne daal d'accord ngeen ne Lady Diama jamono ji moom victime la, dañ koo tooñ te jamono ji mérito na soutien, ñu jàppale ko, may leen ay cœur ci commentaire yi. Képp ku gis contraire ba nag, jox ma cœur blanc yi. Ñi d'accord ak man cœur rouge. Gars yi nga xam ne si ne nag dañoo bañ ba tey ànd ak Alaaji, damay jox cœur blanc yi, ma xam seen position ci affaire yi. Vraiment daal série Lady Diama doon na série bu garaaw bu doy waar, ndax nit tooñ la ba pare wëlbatiku mel ne yow yaa ko tooñ la ñu gis ci Alaaji ak Lady Diama. Sama gars yi, bu dee bës nga seen, maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Bu leen fàttee nag like bi am na ci solo sama gars yi. Beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf.